Avril, 17 avril, ñun Cantakun mooy suñu cosaan. 17 avril 1946 la woon, fa la Cheikh Béthio daje sangam ba Cheikh Saliou, fa tase lañ tase woon. Bis bi lu nu sant sant mu nee su ko fay noo tur sa tur bi le dootul fay noo. Ci bis bi la sosoo gis texe xam texe kun fa yekku mbaa Yàlla ci la la rañaan ci nga Cheikh kenn ëpp la daraja fa Yàlla. Jébbalu am ngërëm ko sàkkul njéggal Yàlla jéggal ko. Li foo xen gaalu ñëwee wallahi. Ñëw leen yéen, daw si leen yéen, ñu sant Serigne Saliou. Ñëw leen yéen, daw si leen yéen, ñu sant Serigne Saliou. 17 avril, 17 avril, ñun Cantakun mooy suñu cosaan. Bis bi moo sabab dawaamu sukuri maxrajan yaay siraatal mustaxim.
Ñëw leen yéen, daw si leen yéen, ñu sant Serigne Saliou. Oh, ñëw leen yéen, daw si leen yéen, ñu sant Serigne Saliou. Oh, ñëw leen yéen, daw si leen yéen, ñu sant Serigne Saliou. Oh, ñëw leen yéen, daw si leen yéen, ñu sant Serigne Saliou. Oh, ñëw leen yéen, daw si leen yéen, ñu sant Serigne Saliou. Oh, ñëw leen yéen, daw si leen yéen, ñu sant Serigne Saliou. Oh.
17 avril, 17 avril, ñun Cantakun mooy suñu cosaan.
Bés bi magal ko wax na bépp mbindeef, ñu bés bi ma ñu soowe.
Cantakun duñu nelaw, duñu selaw, ñu leen ci woo. Yoonu murit bawuñu tijaan, bawuñu laayeen, Canaba Canaba Sëriñ Béthio yaa jaamu Sëriñ Saliou tun yaa nuy moom. Raxas nga xel yi, fóot nga xol yi, def ci sa mboor. Soxna Aja, soxna Ayda, soxna Bator Caam, Sëriñ Béthio gërëm na